Aliou Ba, maa ngi lay ziar, di ziar Mokhtar bu baax a baax a baax ak auditeurs yi nga xam ne ñooy déglu RFM 94.0, la rajo de toute l'actualité. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas. Tey nag absence bi waraloon ci ki nga xam ni moom mooy El Hadj Assane, mooy Ndiaye mi moom la ñu mayoon 10 xar, mu yónni woon ma, wax ma fi ma ko koy yeewal. Ma yeew ko fa pour ñi nga xam ne ñu ngi déglu Ndiaye. Incha Allah dina xam naa ne dina am na yeneen ñuy xaar, mais yi yegg seegum laa wax 10 xar yi ñëw mu yónni woon ma, ma jëloon ko foofu ca pompier, waroon ko.
Ban maa yaa ko ngemb rek. Yaa ko ngemb.
Loolu kañ nga ko doon def?
Ba tey suba, tey ci.
Ndax xam nga xaru fajar day ume.
Moom nga ma yónni woon de.
Yàqu nga de kon.
Jaajëf sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar Ndiaye ak waa Ngaabook, waa Petite Côte bi, maire ba.
Suñu yaay.
Waaw.
Waaw, suñu yaay Njaxat.
Waaw.
Waaw, daa génn.
Mooy maire Mbour.
Waaw.
Petite Côte. Thiès.
Waaw.
Non, Pire moom nekkul maire.
Yaay Njaxat moom xam naa ne.
Non, Pire moom Waaw.
xamul fu mu ne. Waaw, yaay Njaxat xaw ma fu mu ne.
Weer Njaxat.
Waaw.
Waaw.
Mais ñu ngi koy nuyu.
Laajaatal laaj bi, fu mu nekkoon.
Xam nga.
Fu mu nekkoon, ah. Kon elle est là.
Yaay Njaxat, yàlla na jàmmam yàgg.
Jaajëf, di ziar ñëpp ñi nga xam ni ngi déglu rek, di ñaanal ñëpp jàmm, yàlla na ñëpp am jàmm. Waaw, ni ñëpp am jàmm, ñi bëgg a tabaski ñëpp, yàlla na leen Yàlla yombalal tabaski gi. Nawet bi yàlla na barkeel, yàlla na dëkk bi taw ba tooy xepp, nawet yi, nawet bi taw ba baykat yi mën a bay, sàmm gi tamit mën a jur gi mën a am lu ñu lekk, na ñëpp am jàmm.
Baan pour nga ñaanal nit ñi, ñaanalaat leen.
Waaw.
Yàlla na ñëpp nekk ci jàmm.
Waaw.
Ñëpp tabaski jàmm.
Waaw.
Ñii dem asulem.
Waaw.
Wala ñii dem ci yenn marché yeeg yooyu.
Waaw.
Di jël lu ñu moomul.
Waaw.
Nañu xam ni fête bi benn fan la.
Waaw, benn fan la, wax nga dëgg, tabaski ba ci suba ga dafa am. Waaye kun ci jàpp tamit, ah, suñ lay defal affaire, c'est que Sénégal dañuy gars yi dañuy gis ab agresseur jàpp ko, wala ñu jàpp benn sàcc, ñu koy defal affaire, am ñeneen ñu taxaw di ci kii. Xaw ma nag war nañ koo defal affaire wala waruñu koo defal affaire.
Ñu ko yóbbu ci yoon rek.
Waaye ku ci agresseur jàpp ba bàyyi la, defe naa ne suñ ko jàppee, suñ koy defal affaire, di nga mos.
Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax, Ababacar.
Barkeelu ci.
Ak coono yi.
Maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Ba.
Ah waaw.
Maa ngi nuyu waa Pire, di nuyu Paa ba ca Pire. Borom wari moi. En parlant de wari. Wari dafa indi benn xéewal boo xamante ne ji nee na auditeur u xalaas yi la ko jagleel.
Mooy information démb.
Bu démb bi, waa xam nga bala ñu ci doon mën a wax.
Sonn naa ci trop.
Bala ñu ci doon mën a wax, faaw dañ ciy jokkoo kilifa yu yi jiite service commercial fii. Xam nga fii damay bañu naan la da nga koo publicité, dañ la koy dagg par weer. Damay am akas néew buñ ci daggee publicité, xaw ma fu ma jëm.
Yaa ngi sant Yàlla.
Mais daal loolu la ñu wax, mooy direction bu wari nee nañu.
Yaa ngi sant Yàlla bu baax.
Pour jàppale sénégalais yi ci tabaski gi.
Bokk nga ci ñi ëppal liñ leen di fay ci biir kër gi fii.
Dinañ tànn, maanaam ñi ñuy jox dafa bari, mais ci xalaas dinañ fi jaare.
Yaa ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Bokk nga ci ñi ëpp liñ leen fay ci kër gi, waaw.
Jërëjëf, delloo sant Mame Saliou Mbacké. Oui ma.
Waaw.
Dinañ ci jaare ci xalaas.
Waaw.
Tànn, ñun sax ñoo leen di tànnal ñoo xamante ne ji bëgg nañoo tabaski ci seen loxo jotul seen ginnaaw. Ñu tànn ci ñaar.
Ah, ñaar.
Ñoo, waaw, ñaari nit.
Mère soxnaa nga yëmbal.
Ay, bàyyi ma.
Kon ñaari xar lañ may waa xalaas.
Waaw, waa wari jox leen.
Mère soxnaa nga yëmbal.
Ñaari xar.
Kan dina xar.
Léegi nag xamu nuñ koy lijjantee. Mais ku ci sa wërsëg nekk daal, mais ñin ñu ko joxloo daal mooy ñoo xam ne bëgg nañoo tabaski.
Xoolal ñaar ñee.
Tabaski war na leen.
Yow.
Te amuñu luñ ko jëndee.
Ñii biñ takkee jabar yàggul.
Aliou Ba, yaa ak Mokhtar sant leen Yàlla.
Voilà, léegi nag ñaar la nag Aussi ñaar la, xam nga mënuñoo wax ñaari xar.
Waaw.
40 personnes daje fi.
Waaw.
Day compliqué. Te
Non, mën naa am na, mën naa am yeneen i kilifa yuy déglu.
Waaw.
Mën cee yokk yeneen ñaar.
Am na kilifa gu ko daan def ci weeru koor de.
Maam Boy
Waaw.
Day ne la jàppale ko yi ñëw ji doole yi te bul wax sama tur. Waaye kilifa ga mën na ma ko dégg sax.
Waaw.
xam naa ñàkku ñu dox.
Dama ni Dama wax looy wax. Da nga naan ñi nga xam ne Yàlla may na leen wërsëg.
Waaw.
Tey béggee xalaas.
Auditeur xalaas.
Nañ def ni ñoo ñëwaa wari yokk ci yeneen ñaar.
Boo ko yemalee ci xalaas day compliqué, da nga naan ñi yéene sénégalais yi ñu tabaski.
Waaw.
Te xamuñu kuñ koy jox wala fuñ koy jox.
Waaw.
Ñu koy indi RFM.
Voilà, très bien, mais pour le moment daal ñaar lañ am.
Waaw, ñaar lañ am.
Xëy na li leen di tànki kanam dina indi yu ginnaaw.
Xëy na ndax balaa alxames ñu am ci 10 wala 20.
Te kilifa yi nekk Sénégal yëpp ay auditeurs xalaas lañ.
Ñoom ñëpp nga naan ma tout le monde la ko commencé ci njiitu réew mi ba ci
Lim damay juum. Bu doon lim, waaw.
Njiitu réew ma.
Bu ma doon lim damay juum.
Président Macky.
Macky Sall daa am jotu déglu.
Waaye man Ndoye Bane su ma nee la day déglu xalaas kay gëm ma.
Macky Day envoyé Ndoye.
Ah, kon baax na.
Eh.
Day envoyé Ndoye SMS rek. Xalaas Ndoye di ngeen ko waxee.
Dama ni Man kay su ma nee la waa ji day déglu xalaas, man mii, man Ndoye Bane su ma la ko waxee rek gëm ma.
Article 80 mi ngi fi.
Ah, kon nañ ko.
Offense au chef de l'État.
Booy boobu booy bi basket.
Te ngaa te ngaa génn foofu.
Kii basket.
Waaw.
Nañ ko ko jox.
Man de article 80 boobu dama cee dama cee bég sax.
Kii basket.
Nan Fall waaye takko Fall.
Kii basket.
Takko Fall.
Nañ ko ko jox.
Non, kooku moom xam nga dañ naan personne n'est au-dessus de la loi.
Nañ ko jox. Waaw.
Il est au-dessus de la loi. Yeggaleel xalaas vigile bi nu mu demee.
Ndiaye.
Ban.
Vigile bii Moom lañu attaqué, moom lañu moo doon garder man commandant ba ñu.
Commandant Tamsir Sané.
Waaw, bi daanu sur le terrain.
Fële ca bureau de poste bu Koumpentoum.
Voilà, vigile bi moo wooyu woon gendarme yi.
Ah, ca poste ba la ko fekk.
Ca poste ba.
Kon kii di waaj a wax.
Kii di waaj a wax.
Xam na histoire bi ni mu demee.
Moo ko dund. Léegi nag moo dem alerte gendarme, gendarme yi dem. Intervention ci la commandant bi daanu.
Moom mi ngi nettali.
Mi ngi nettali.
Waa ji ma yaakaar ne ma nga hôpital.
Waaw, ma nga hôpital, waaw.
Donc fa la ko.
Fa la fa la ko gaa yi jël, fekk jël ko fa, mu expliquer fee yi ni mu demee.
fa la ko gaa ñi Jox ñu.
Déglul.
Ibra Pouy Seck.
Ñaata at nga am?
30 ans.
Yaa doon garde poste bu Koumpentoum?
Waaw.
Mbir mi naka la demee?
Waaw, man dama tijjoon porte derrière bi, maanaam ma yeew fa xar yi quoi, pour mun leen a xool su ma tëddee ci biir porte bi. Léegi may waxtaan ak sama soxna, ma ne ko xaaral, damay seetaan Golden benn série, su ma paree dinaa la defaat film. Ay autour ay 2 heures moins une heure. Léegi ma seetaan, seetaan, seetaan ba pare, may seetaan nag film, subitement ma gis xar yi taxaw. Xam nga xar rek bu gisee dara, ñoom ñu ngi tëddoon, ñu jug taxaw quoi. Ma ne yaa quelque chose. Léegi ma dox ci couloir bi pour xool lan la, may dox nànk rek. Bu may yëndu rek, après ma gis benn kanam bu muy yëndu mun tamit, mais mu ngi kaalaw nag. Bu mu kaalawoo rek, ma tourné rek di daw rek, mu ne ma ay taxawal. Ma daw jël porte bi à droite, dem ba ci fenêtre bi, ma tijji ko. Xam nga fenêtre bi moom man xam naa ko. Ma tijji ko rek tëb. Mu ma tëbee wàcce rek, am keneen ku ma dóor benn genre boîte ci épaule. Ma esquive, ma daanu esquive, daw jaar ci grille yi, porte derrière bi. Am na benn grille boo xam dafa yaatu nag, fa laa jaar tëb. Ba ma fa jaaree tëb, am keneen ku ma dàq ji ci biti, mu dàq ji ma, dàq ji ma, dàq ji ma autour 25 mètres. Kooku xam naa ya arme la yoroon nag, mais ma jubal gendarmerie, ma yee leen. Bu ma leen yeewee nag, toog naa ci biir gendarmerie, dégg ay course quoi. Je pensais que sax gendarme yi ñoom ñoo doon tiré, mais nekk bandi ñoo doon tiré. Après ci la kenn ñëwee, benn waay di wax naan commandant laal nañ ko, laal nañ ko. Benn gendarme, xam nga fa la newoon, ci la ñëwee wax commandant laal nañ ko, génne leen arme yi, affaire yooyu. Waaw, foofu kese la.
Ñoom ñaata lañu woon bandi?
Trois laa gis na. Waaw.
Lu ñu yore woon?
Non, gisuma lu ñu yore, dafa non, dóor ñu ma bat, man boîte lañ ba dóor. Waaw, je pense que lu boîte à outils bu ñu sàccoon ci kii bi, parce que il paraît que ñoom ci benn atelier lañ dajji, jël fa boîte à outils wala ñoom, waaw.
Boo leen gisee di nga leen xam ne?
Non, ñooñu
Lu ñu yore woon, moto wala oto?
Non, ñooñu gisuma leen, mais l'autre, keneen, beneen gardien, xam nga moom da doon def ronde, nee na moto lañ yor ak benn oto, waaw.
Ñu dóor rey commandant, fekkee nga ko?
Non, fekkee ma ko, maa ngi gendarmerie.
Yow da nga toog gendarmerie, bàyyi ñoom commandant yi?
Waaw, dama toog, non, dama toog gendarmerie, bàyyi lañ dem, parce que dama amoon blessure. Ñoom ñee na ma toogal fii, bul génn.
Dañ la opéré?
Waaw, lañ ma opéré kay.
Yaa ngi tane bu baax?
Waaw, maa ngi tane bu baax. Ñu dimbali ñu ñun ñii, comme ñun ñii di garder, parce que nous sommes pas en sécurité, parce que dañ fay toog guddi gi, yoruñu arme, yoruñu dara. Léeg-léeg sax suñu njiiti dañ daan ñu toog ci biti, mais boo exposé wu si lañ lay gën a mën a xàmmee, ràññee la, parce que boo exposé wu doo yor arme, nit ñi bu ñu xam ne yoroo arme dañ lay rey, mais boo newee ci biir yow di nga mën a gis li nekk ci biti te ñoom duñ la gis. Waaw, gulet, waaw, mu ngi door a am foofu nag, moo tax affaire daf ma def trop. Waaw, trop trop.
Beneen gardien bi moom dara dalu ko?
Non, moom dara dalu ko, parce que mu may moom il paraît que sax mu ma fekk gendarmerie, ma ne ko yow fan nga nekkoon? Mu ne ma ba ngay daw maa ngi lay gis. Ma ne ko ah, mu ne ba ngay yuuxu sàccee. Ma ne ko waaw, boobu tiit naa, xaw ma lu may def, maa ngi jaaxle di
Ba nga yëgee gaañu Tamsir, naka la la def?
Oui, choqué na ma trop.
Foo ko yëgee?
Parce que bu ma demee hôpital laa gis benn gendarme, je pense, muy jooy. Après ci lañ, il paraît que ci la ñu ne ma commandant bi dafa gaañ. Xam nga rek, man dama disais que ne sax comme que man maa leen woo pour def intervention. Waaw, ba ñëwee ko affaire métti ko trop, parce que amul woon benn problème commandant bi. Waaw, c'était un homme humble.
Ñu ngi gërëm Moussa Omar Gueye.
Moussa Omar Gueye, waaw.
Correspondant Observateur ca Tamba.
Moo dem fekk waa ji ca lalu hôpital fa mu tëdd. Waxtaan ceeg moom, moo tax sax wax ji audible noonu.
Daf sa waaj dafa sonn.
Voilà, je pense que li mu expliqué nit ñi xam nañu ko. Loolu it fàttali dolli ci rek ne yoon mi ngi ci. Parce que bi loolu xewee une semaine après, bon, ci la ñu jàpp ay nit yoo xamante ne ji dañu ne seen loxo laale na ci attaque bi, ci cambriolage bi. Démb am na ci 13 yoo xamante ne ji inculpé nañ leen. Mandat dépôt leen. Na ci benn waaye bu ñu ne moom mooy bande cerveau bi. Mu nga ca loxo yoon. Dinañ ko lu ci mën di am rek. Dañ ko yeggi Sénégalais ba ñu xam.
Loolu am na solo. Ñu félicité waa section de recherche. Wax dëgg Yàlla, liggéey nañ ci liggéey bu am solo, bu am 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 solo. Njaay, yemuñu foofu, presque bu mel noonu. Benn poste bu Njaga Ñaaw.
Njaga Ñaaw genn.
Njaga Ñaaw genn.
Waaw, mooy dëkk ñoom Georges ak ñoom Antoine.
Waaw.
Waaw.
Bande yi dañ faa ñëwoon, fekk jëkkër ak jabar ju tëdd, ñu teg leen ay goon.
Maanaam ay fital.
Ay fetal, waaw, comme nii rek.
Xam nga boo nee goon, man du ma xam li xew.
Ay fital.
Ay fital wala lawar weer.
Ay maqu doom.
Waaw.
Braqué leen.
Fekk ja jëkkër ak jabar ju tëdd yi nelaw.
Ak ay seeni doom.
Ñu génne leen fetal.
Voilà.
Braqué leen.
Waaw.
Loolu après
jël xaalis bi, d'après li ndaw si di wax, ndaw si mooy jabaru chef de poste bi.
Chef de poste.
Mooy ki yer moom ki ñu dénk poste bi. Poste, bureau de poste bi.
Ah, bureau de poste lañ
Waaw, poste doon Siré wala Siré doon poste.
Non, léegi Bibi Balde doon si poste.
Léegi Bibi Balde doon poste. Ñuy nuyu Siré Dia bu baax a baax ak Bibi Balde. Kii nag Njaga Ñaaw la, poste bu Njaga Ñaaw. Bande yi ñëw nañ, fekk leen ñuy nelaw, ñu teg leen ay affaire, ni leen indil caabi xaalis bi, ñu waaju gunge leen, ubbil leen, jox leen xaalis bi, d'après li jabar ji wax. Waaye li ci jaaxal nit ñi, jëkkër ji, chef de poste ba, defeere nañ ko, tëj nañ ko. La tax ñu tëj ko nag, xamuñu.
Ah, yoon de ñaare bu tibbee rek daa tibb fa mu war a tibb. Néew ma nag moom la yéenewu ma ko ko.
Waaw.
Mais yoon ñaare du làmbatu de. Xaw ma lu xew de, nañ déglu ba pare.
Waa, déglu ndaw si.
Waaw, man maay dund nag dund gu metti fi ñu toll nii. Waaw, te Yàlla rek doy na ma seede, ndax sama borom kër dañoo tëdd fii, def na 3 weer ci tey jii mu génne kër geeg léegi. Waaw, ndax dimanche ci guddi lañu ay saay-saay lañu tëdd ba ay 2 heures, ñoo ngi nelaw. Comme que xale yi dañoo tàmm di génn des fois di ubbi bunt bi, dem di tuuri ndox, di ñëwaat. Seen papa ne leen dee leen bàyyi bunt bi, waaye xam naa xale yi dañu am complexe dugg sama biir néeg, dugg ci biir salle de bain bi, te douche kër gi dafa xaw a ginnaawe. Seen papa di leen ko aay, waaye des fois xam naa dañu am kersa dugg ci biir néeg bi, ndax ay doom yu xaw a mag laa yor. Ah, tëdd nañ ba guddi dimanche, sama borom kër ñoo ngi ci ay nelaw, waaye mu ngi dégg buntu bi di yëngatu. Mu yaakaar na xale yi ñoo génn ko tuuri ndox. Mu naan: "Koo kan la? Koo kan la?" Bi mu ne "Koo kan la? Koo kan la?" ba mu ñetti yoon, fekk na dugg si nañ ci salle bi, ne man la. Bi mu ne man la, yaakaar naa ci sama man sama jëm bopp, ma yaakaar na sama doom bu góor bi moom la. Ñu yëkkati rido bi, dugg tiim ñu, ne: "Ana caabi ji ak xaalis? Ana xaalis bi? Ana caabi ji ak xaalis bi? Ana caabi ji ak xaalis bi?" Sama borom kër daal di tiit tiit akbar, yuuxu yuuxu bu baax pour dëkkandoo yi mën ñoo dégg. Allahu akbar bu muy trois fois. Ñu ne ko noppil. Moustiquaire laa takkoon, ñu jël moustiquaire bi dagg ko ak jaasi bi, jël loxoom wàccee ko lal bi, ne ko noppil, ana caabi ji ak xaalis bi? Noonu man ma ne leen: "Yéen lan ngeen bëgg? Fu ngeen jaar? Lan la?" Ñu ne caabi ak xaalis bi la ñu soxla, kii mag la, bu leen ko gaañ, def leen ndànk rek mu ànd ak yéen ngeen jox ko xaalis bi. Waaye est-ce que bu leen joxee xaalis du ngeen ko gaañ? Ñu ne suñ ko jox, bu ñu joxee xaalis bi duñ ko def dara. Ma ne ko ah, ñu ne ma waaw. Ah, léegi nag ma ne sama borom kër jox leen xaalis bi. Boobu nag sama borom kër jëkkati nañ ko ba mu jóg taxaw. Bi mu jógee taxaw, daal di ubbi armoire am, génnee caabi coffre bi. Ñu yóbbu ko, yóbbu ba ci buntu poste bi, ci buntu bureau bi. Mu fàtte ne buntu bi fi ñuy dugg pour jëm ci biir bureau ba dafa fàtte caabi. Mu leen damaa fàtte porte bi, caabi porte bi, kare ñu dellu. Noonu nag gaa yaa ngi koy patam patamee. Mbooloo lañu, su ma koy xayma dina war a tollu 10 nit ci li ma gis, ndax sama doom bu jigéen mu ngi woon ci saal bi. Waaw, fa la laloon tëdd. Nee ma: "Yaay, ñoom dañoo bëri ñi, est-ce que motuñu ëpp ñu 10 nit, yaay?" Noonu bi ñuy sama borom koy wàññee ko jël caabi ji, am na instant boo xam ne mu naan leen def leen ndànk. Bi mu ne def leen ndànk da comme que ñoom dañoo yàqamte kut ko kut balaa dara kenn bañ leen a dégg yëkk, ñu daal di jël jaasi laal ko ci sama balaamu borom kër bi ndox maar jaw, daal di koy mu daal di ànd ak ñoom ubbi buntu ci buntu bi, ubbi beneen buntu bureau bi fi coffre bi ne, ubbi coffre bi, bàyyi coffre bi noonu. Nee na ñoom ñoo jël seen saak, ñu jël xaalis bi duy ko ci biir coffre bi.
Duy ko ci biir seen biir saak. Bi ñu paree nee na ñoo ko ne andi sa loxo, ñu ñoo jàpp ci loxoom ne ko kañ dem nga tëddi. Ñoo ko omataat ba fa andiwaat ko ci piranda bi nga xam ne perong boobu moom la ñu dajji dugg ci biir salle bi. Ñoo ko andiwaat ba foofu delloo buntu salle bi. Ma am nag naqar ak tiis ndax jël nañ fi ñaari portable, jël nañ sama portable man, moom it ñu jël portable am. Ndax sama borom kër yaakaar naa kuy jullite ak kuy maandu ku ne moom ngay jàppale. Ndax tey ji wax ma sax kenn ñëw ci kër gi sax di ko laajte, waaye bu ñu duggoon ci njegañaaw fi ñu dëkk fii ci quartier bi rek ba dañuy sori, benn baat bi la ñuy dégg ci moom. Ku laabir, ku baax, ku bari yërmande, ku jullite. Waaw, waxul dara caaxaan. Sama borom kër nag boobu bés di altine ay 1 heure, gendarme yi nekk kees ñëw def fi enquête. Biñ ko enquêté mu wax leen ñu enquête ma wax ñu enquête sama doom yi nga xam ne bi ñu paree bëgg a woote téléphone, moom portable am la jël woo patron bi koy jàngal métier. Waaw, mu daal di woo patron bi, patron bi moo woo gendarmerie yi nekk fi Njegeñaaw. Ñooñu ne amuñu moyen boo xam ne nii war nañoo mën a ñëw fii yegg si ci ñun. Dañoo mujj obligé ñooñu gendarmerie yooyu sept place lañu leb la ñu loué yegg see ko fii. Bi ñëwee fekk nañ ay tànk, ay traces ci buntu kër gi. Buñ duggee ci biir kër gi xool porte yi bi ñu dajji daal di dem. Waaye daal fi ma noppee am jàmm daal maag sama borom ak sama njaboot mooy bi nga xam ne ñoom ñëw nañ fi di enquête sama borom kër. Bi ñu enquêté ba pare, ba enquête ñun ñii ba pare, ba enquête sama doom jeeg patron bi ba pare, dañ ne dañuy enquête ak sama borom kër yóbbu ko kees eggale enquête bi.
Mais ban lii doy na war de.
Wees na, wees na.
Mais ci sa biir wax sànq daf ne waa ji ki jiite woon poste bi dañ ko tëj.
Waaw.
Mais dégguma femme bi wax ko de.
Moom lay ñëw wax nii nag.
Jox ñu.
Bi ñëwee ba def enquête daal ci leen ko yóbboo daal. Man nag jànguma, aw ma ab njàng, sama borom kër moo jàng. Man bi ñu ko mandé dépôt daal, ah dama yaakaar ne comme ni nga wax nii rek, soupçon ne moom moo ko jël, xëy na moom la ñu am, moom la ñu dute ci moom, ñu yaakaar ne moo ko jël. Te Yàlla seet na ne, yonent bi seet na ne yóbbu jëlu fi dara, laalu fa dara. Ku ñu fekk sa kaw lal ak tiim la ak ay jaasi wër la ci kaw lal, dañoo wër ci kaw lal bi la ñuy wër, ci kaw lal bi la ñu fekk. Man yaramu neen lañ ma fekkee. Sama borom kër ci la yuuxoo. Kër gi fii dafa yaatu, këru àll la, dafa yaatu, isolé wu. Boo mën na doon rey ci biir kër, kenn du ko dégg. Sama dëkkandoo bi ma yeewoo ci fajar di bale mbedd bi, ci laa leen ko wax, kenn ci ñoom yëgu ko. Te sama borom kër yuuxu na allahu akbar bu foor. Waaw, bu foor la yuuxu. Man damaa yuuxul, waaye moom yuuxu na ci kaw. Xëy na nag soupçon boobu la ñu am ci moom, yaakaar ne moo ko jël, moo tax def ko mandat dépôt. Temps yi nag déglu woon nañ ko, dégluwaatoon nañ ko, man ñu dégluwaat ñu ñun ñi. Waaw, ndax xam naa daal cas bi ci ni moo gën a garaawee, ndax moom nee na bi ñu ko njëkkee jëlee kees andi ko, jëluñu fi nag ay portable, jëluñu fi portable, jëluñu fi dara. Ñoom waa gendarmerie ñu leen daal dugg ba ci néeg bi, gis bunt bi niñ ko dajjee, daal di koy jël moom, ànd ak moom ci biir poste ba, ci bureau ba, déglu ko ba mu eggal. Ñu woo ma, déglu ma ba ma eggal, woo sama doom, déglu ko ba mu eggal. Ñu ne ko kon da ngay ànd ak ñuy andi seen oto, ànd ak moom dem. Manete wuñ ko it bi ñuy dem, sangu na ba set, sol yéreem, ñu ànd. Bi muy dem mu ne ko yow da ngay dem, yow lay wuti? Mu ne ma faaw ma dem ndax nañ dañuy dem agré. Ma ne ko ma commencé jooy. Mu ne ma lan ngay jooy? Man maa ngi dem. Ma ne ko ba kañ nag? Mu ne xaw ma, heure bu ñu ma yeewee rek ma ñëw, mun na nekk tey, mun na nekk suba. Caa ubbi sama armoire, yëkkati 7000 francs jox ko, ne ko am, boo ñibbisi nga paas ci ak nga reer ci yoon. Te xam ne seen émission bi moom rek laay suivre, sama borom kër moom tam moom rek laay suivre. Jàpp nañu ku maandu, jàpp nañu ku doylu, ku xam ne soxla wuy alalu kenn, doyewu ko dara. La mu am bu dee 5 dërëm, bu dee 2 dërëm rek doy na ko sëkk. Xam nañu sama borom kër te saay-saay ñoo dal ci kawam, ndax jour dimanche boobu ñuy ñëw ci kër gi dañuy di saay-saay di ñëw di jël alalu jàmbur. Mas ngaa gis poste boo xam ne gardien boo xam ne bu dimanche day daal di dem yoonam. Repos la, amul kenn ku fi ne, Yàlla rek moo ñu suturaal ñun nii. Ma di ko sant bu baax a baax a baax a baax te xam ne.
Ni ngi noonu.
Ndogal a ngi noonu de. Li ma koy njëkk a wax nag mooy comme jëkkëram mi ngi ci loxoy yoon. Déggagul ñu ne inculpé nañ ko, déggagul ñu ne mandat dépôt nañ ko, déggagul ñu ne tëj nañu ko. Na toog rek déglu yoon comme ma nga ci loxoy gendarme.
Waaw, arrêté na affaire bi nag am na 3 mois.
Boobu ak léegi.
Waaw, wax na ko, ndaw si wax na ko. Jëkkër ji bañ ko arrêté léegi def na 3 mois. Lan moo tax ñu arrêté ko?
Kon ma ne ko kon kay. Ñoom naa ne kon mandat dépôt nañ ko.
Waaw, def na 3 weer. Parce que
Mais xam nga wax na wax ju am solo.
Gis nga, man lu ma comprendre mooy bureau de poste yi, li ñu leen di attaqué bari na torop.
Torop.
Te su ma juumul, poste société état bi la.
Institution la sax.
Waaw, non, mais su ma juumul sax, c'est-à-dire état bi moo ko moom. Waa léegi lan moo tee poste bu nekk ñu teg fay policier wala gendarme ñu koy garder?
Très bon, très bon.
Pourquoi ñuy jël ay sécurité privée di leen fa teg?
Vraiment.
Loo xamante ne ji directeur ba état bee koy tànn. Liggéeykat yi état bee leen di fay.
Ay fonctionnaire lañ.
Léegi pourquoi pas ñu mënuñu wut ay gendarme wala ay policiers bien équipés, bien armés, ñu teg leen ci bureau de poste yi ñu koy garder? Déggu lim la wax, gardien bi dafa reposé wu dimanche, c'est tout à fait normal. Kuy liggéey semaine doo ko tàllal. Mais léegi lan moo tax mënuñu fu ci nekk ñu lijjanti ñi ko war a garder, gendarme wala policier di ko garder?
Man la gardien ba sax ab paa bu màgget lay doon. Yoru yatam.
Loo xam ne Yorul benn ngànnaay.
Waaw.
Beneen bi sopp mooy ci biir yoo xam nee na bi ñu woowee gendarme yu Njagañaaw, dañu ne leen ne amuñu ay moyens pour mën a ñëw foofu.
Ci ay waxam.
Ci ay waxam. Cette place dañu mujj loué, déplacé wu ci pour dem defi enquête bi. Waaw, léegi loolu noo ko mën a comprendre?
Kenn xam gis nga Njaay àll bi.
Léegi loolu noo ko mën a comprendre? Pendant ce temps fii ci Sénégal, dañuy jël ministre de la République, fal ko, jox ko véhicule de fonction. Li Paul Kagame waxoon Rwanda rek. Dafa dajale oto yu gouvernement bi yëpp, yóbbu ko stade, jaay leen. 4000 oto. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que mënumaa comprendre jël nit di ko liggéeyloo ba pare jox ko oto ne ko pour mu teel a yegg fa muy liggéey, te bu weer dee nga fay ko.
Gis nga Njaay, àll bi.
Fuñ ko teg?
Njaay.
Pendant ce temps ñoom ñuy déplacé ak ay sept places dem di lijjanti ay enquête, ñuy jël yeneen di ko dugal feneen fu amul farata.
Dëgg rek nga wax de.
Léegi xoolal kii, jëkkëram ma nga ca kaso ba.
Ah.
Moom mi ngi ci tumuranke ci tonk. Muy lu kenn xamul. Commandant Tamsir Sané du moom lañ ubbee. Gars yi dañuy jutal njëmbat li de.
Dañ koy jutal, wax na dëgg.
Dégg nga, fii au Sénégal, bu policier reyee citoyen, xaw ma benn citoyen wala benn sénégalais, coor yi day bari. Te xamuñu naka la demee. Léegi ñu ngi ni un commandant boo xam ni yoonam nekkul ci intervention ba mu doon defee, ndax moomul place ba. Liggéeyu fa. Soxnaam moomu ko. Mais comme moom population bi ko indi, comme moom réew mi lay aar, mu dem aari ko. Déggoo ñiy dox di dem place de la nation, kenn ku dox ne pour le commandant, et puis il a laissé une famille. Déggoo kenn ku wax ay ñëpp ngi xaar ci gouvernement bi ñoo ko war a rendre hommage, et que population bi am nañ ci part de responsabilité parce que ñoom la doon aar yi. Di nga dañu gis nga nañu yemale ñëpp, boole suñu bopp ak alkaati yeeg yëpp, te xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, na rafet.
Ah non, c'était beaucoup plus motivant nag. Bi li am amee, nit ñi génnee wane seen.
Wane seen ni que kii ñun la doon aar.
Loolu daf leen di motiver ba prochainement bu leneen xewee dañu ci sawar a
Il faut que ñu wan policiers yi, il faut que ñu wan policiers yi, Ndiaye, il faut que ñu wan policiers yi ak waa gendarmerie ak homme de tenue yi ne que ñun ak ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñoom ils sont là pour ñun, ñun dañ fee war a nekk pour yombalal leen seen liggéey. Et puis ñoom ku ci xeex ci biir tool bi ba daanu, ñun war nañoo yëkkati drapeau bi wan la ni ñun nga doon xeexal ba daanu. Mais sénégalais yi nañu bàyyiwaat seen xel seen bopp.
Réew mi day fi mu nekk.
Non, kontaan naa ci yéen. Non, non, non.
Coowal pétrole la ñu tal ak coowal 400 000.
Dama ni.
Fi ne moom lañ gën a tal.
Dama ni Ku bëgg 400 000 nañ dem liggéey, nañ dem liggéey moo gën ñuy wër naa ay 400 000, nañ dem liggéey.
400 000 sax lañ ko waroon yomb. au lieu 400 000 def ko 400 000 dañ ko waroon a yombal, au lieu de 400 000 ñu def ko xarum.
400 000 dañ koy liggéey.